Ñu dalal Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xale réew mi seen bakkan a ngi ci xottu gerte, enfant en danger. Loolee mooy gis-gis bi L'Observateur am ci li xew ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi, am na benn élève bu jigéen bu toll ci 7 at boo xam ne journal bi nee nañu nday ju liggéey moo ko teree sànku dem bu ne ci Médina la xewee. Benn waay bu ñu naan William Goudiaby moo gis ci rond-point Médina benn xale boo xam ne seen nas ndaw moo jàpp ci loxoom ànd ak moom, xale bi di jooy jooy yu métti. Waa ji ñëw laaj ana lu xale bi di jooy, ndaw si ne ko sama doom la, dama ko yóbbu kër nijaayam mu bañ, loolee lay jooy. Waa ji ne ko kon baax na. Dem ba mu yàgg mu dégg xale bu jigéen bi jooy a gën a yokk, muy jooy jooy yu métti. William Goudiaby xelam tey mu dem ca benn policier bu monté woon ca boori rond-point Médine wax ko yëf yi. Policier bi ñëw ci ndaw si laaj ko xale beeg lu muy jooy, ndaw si nekk fa di làkki daada ak di dof-doflu. Policier bi boole ko mu xale bi yëpp yóbbu police bu Rëbës. Ba ñu yeggee gars yi commissaire Bara ña ngi enquête ko. Ci enquête ba ca la ñu xamee ne ndaw si waxul dëgg, jurul xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi élève la, école Clemenceau 2 lay jàngee, dafa jàngi woon dem fekk seen madame feebar, ñu bàyyi leen ne leen nañu ñibbi. Ba xale yi ñibbi ca la ko ndaw si jël yóbbu. Réew mi quotidien nañu ndaw soosé bëggoon a sàcc xale bi dëkkul ci réew mi, réew mi Nigeria la dëkk. La Sénégal ne ko mukk, ndaw si Sénégal gii la dëkk, Aïssatou Diallo la tudd, moo solo noo xam ne ak di waxe noo xam ne daa bëggoon gaañi teg ko ab Guinéen. Vox Populi weddi la Sénégal ba mu set wecc, nee nañu ndaw si doomu Guinée la, bala sant 32 at la am, am na ñaari doom yoo xam ne ma ngi ko bàyyi ca Guinée. Moom soxna si moo wax loolee ca kanamu enquête kat yi ca police bu Rëbës. L'Observateur ne leen may leen ma ma yeggale na yamu ca ne ci Tiwaawoon it am na benn xale bu ñu fa bëggoon a sàcc waaye yëf yi antuwul. Lu aju ci xale bu jigéen bañ ne dañ ko bëggoon a sàcc ca Tëngéej, dugal ko ci 4x4, gaañe di jël essence mu ubbi bunt bi daw. L'Observateur nee nañu loolee dara ci amul, xale bi moom monté lépp. Li ci am moo di xale ba élève la, 16 at la am, dafa def composition amul moyenne bu baax 10 sur 20, dafa def composition amul moyenne bu baax 10 sur 20. Mu xam ne bu demee kër ga yóbbu bulletin ba ndayam dana ko yàkk mbelengaan, moo tax xale bi inventé lu ni mel, waaye dara amu ci. Kër nijaayam ga ca Zac Mbao fa la doon dem. Direct Info nañu li jara laaj moo di ndax ministre protection des enfants am na ci réew mi, maanaam ministre buy taxaw gone yi. Ne Ndeye Rokhaya Gueye Diop mi ñu ne mooy ministre xale yi, moom xale yi ko ëpp njariñ ci réew mi, ñoo ngi sàcc xale yi di leen faata ko sa ñoo ngi sàcc xale yi di leen faat ak di leen sàkku, réew mi yëpp nekk ci jaaxle. Te Ndeye Rokhaya Gueye Diop mi ñu ne mooy ministre protection enfance kenn dégg ko mu wax ci dara. Leneen lu journal Direct Info di laaj moo di xale yi nekk ci biir kër yi, bu dee seeni waajur ñoo ngi waggar ci ñoom, xale yi ci mbedd yi ñoom kan moo leen di protéger? La Tribune nañu honorable député Ousmane Sonko li mu jàpp ne moo fi mën a jëlee xale yi ñuy sàcc di leen rey moo di képp kuñ ci jàppate nga jàpp benn mineur rey ko ñu teg ci sa kaw peine de mort, maanaam rey la. Ci xët mu njëkk La Cloche, njiital Pastef du Ousmane Sonko ne ñu lépp li ko indi moo di cuune ak yaafus goo xam ne Macky Sall yaafus na ko, ne mbir day xew ci réew mi bala ñu leen a dégg ñu wax ci rek daa fekk askan wi wax ko ba bàyyi jooy ko ba sottal ñu ciy soog di àddu. Nañu àddu ñu it ci wàllu politique. Yëral xët mu njëkk Vox Populi ngir ñaawlu ak a ŋàññ ak jébaane li nguurug Macky Sall nekk ci réew mi. Moo tax opposition bi nee nañu seen toogaanu ñaxtu bi ñu waroon a amal tey jii ci buntu ministère intérieur loolee bàyyi nañu ko, dañuy bàyyi ba ñu war a woote loi bi jëm ci wàllu parrainage ñu dem ci buntu Assemblée nationale toogaanu ko dekkalaat fa beneen 23 juin. Le Quotidien nañu waa IED mu di Initiative pour des élections démocratiques ñoo nas xalaat bu ni mel. L'Observateur nañu ku jëg politique gi ñoo ngi waa askan wi yëpp ngir ñu dem daje ci Assemblée nationale ngir xeex constitution bi ñu bëgg a laalaat ba di ci dugal ay waxi parrainage. Pape Diop njiital Bokk Gis-Gis ni ci xët mu njëkku Les Échos ñoo ngi woo askan wi yëpp ngir ñu fekk suñu buntu Assemblée nationale ñu defaat fa beneen 23 juin xeex wàllu parrainage gi Macky Sall bëgg a dugal ci constitution bi. Thierno Alassane Sall faylu ko nañu dañoo yab Yaya Jammeh ca Gambie rek, waaye Macky Sall moo yées Yaya Jammeh. Témoigné nañu opposition bi soppi na place Washington ca buntu ministère intérieur, foofee la ñu woote woon tey, waaye nee na dañu koy bàyyi. Place Soweto ca buntu Assemblée nationale fa la ñu bëgg a dem. La Sénégal nañu opposition bi ak li ñuy bañ ak li ñuy xeex mu di ñu joyandi constitution bi ak waxi parrainage. Bu ñu moytu léegi tey béy wéy mbuus, ndax sisir nañu conférence des présidents ci Assemblée nationale ngir mu wax ci. Marché central bu Thiès tàng na jër. Bil la Sénégal mareyeur ya fa nekk toll ci 600 mareyeur. Li ñu def keroog mu di jóge ci Idrissa Seck ànd ak Lika Dieng dem fekk Siré Dia ci marche vers 2019 ngir falaat président Macky Sall 2019 ca premier tour ba. Journal bi nañu loolee moo neexul waa parti réew mi ba tax ñooñu Idrissa Seck tàmbali leen a fitnal ne bu ñu sukkandikoo ci Lika Dieng démb brigade bu Thiès Nord la ñu leen yónnee ñu dem ca marché ba bëgg leen faa jëleen, ndax nee nañ leen fa ngeen lal di jaay waru leen faa lal, te loolu dara amu ci. Li ñu jàpp moo di bàyyi gi ñu bàyyi Idrissa Seck dem ànd jeeg Siré Dia moo tax ñu bëgg leen a fitnal. Jàmm jeex na. L'Observateur nee nañu Aliou Cissé ak i gayndeem ñoo ngi waajal guerre mondiale. Sénégal Ouzbékistan maksub xarito tey ji 16h30 ca Maroc ngir waajal Coupe du monde. Stade yi ne kay jàppee ko test bu njëkk ci Aliou Cissé ak i gayndeem. Ñoom gaynde Aliou Cissé yi Record yéen a kay xëy leen boole benn photo ci xëtamu njëkk ba noppit xamal ñu ne Sénégal Ouzbékistan tey ji la ci ngoon. Aliou Cissé dafa war a manier 11 de départ am.
Waaw turandoo karo bu baax nu.